Amis et fidèles téléspectateurs yu MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte à chaque fois bu ñuy waxtaan ak ñi nga xam nag ñoom ñooy suivre MMD Média. Tey nag ñoo ngi fi nga xam ni moom mooy ci Mbour, war a waxtaanee ak benn sujet boo xam ne nag ki ñu koy waxtaanal mu ngi wuyoo ci turu Ibrahima Diaw. Ibrahima Diaw nag dañ ko doon kidnappé, jot nañ ko sax nag kidnappé. Ci noonee nag dafa daal di réussir génn fi nga xamante nag foofu lañ ko dugaloon. Mu jur nag li nga xamante ni mooy polémique ba muy expliquer li nga xam nag noonu la affaire bi daal di demee. Dañu koy jox nag mu wax askan bi nga xam ne ñoom ñooy seetaan MMD Média naka la affaire bi demee ak tamit naka la fexe ba réussir échapper li nga xamante nag mooy kidnapping bi nga xam ni yaakaar naa buñ ko defoon do tala toog fi nga xam ne nag moom mooy ci këram bay waxtaan ak askan bi nga xam ni ñoom ñoo ñuy seetaan ngir mën a indil ay leeral ci li nga xamante ni daal dinay jot a xew. Sëñ bi, ñu ngi leen nuyu.
Maa lay fay bu baax a baax.
Tur bi nan la, comme ni ñu koy waxee? Waaw, comme ni ñu ko waxee, gis nañ ni dañ la kidnappé woon. Yàlla def na ci ndox mu sedd ba nga réussir ci li nga xamante ni amaana bu amoon leneen la ñuy wax. Ñu bëggoon a xam affaire bi naka la commencé balaa ñoo dugg bu baax a baax ci waxtaan bi.
Waaw, affaire yi dama waroon dem géej, ma war a ma ki dem Mbodiène, war a dem Nianing. Léegi bi ma jëlee samay bagage ñëw ba si tali bi Mbodiène pour jël oto pour dem Nianing, may arrêté taxi foofu noonu pour dem Nianing. Léegi fi may arrêté oto noonu, am benn 4x4 bu ñëw taxaw, laaj ma foo jëm. Ma ne ko man de Nianing laa jëm. Ñu ni ñun de ko dem Mbuur lañ jëm, yéegal ñu yóbbaale la. Léegi ma yéeg. Léegi bi ñu yéegee, maa ngi fekk benn soxna ku jigéen toog si kanam ak ñaari góor toog si ginnaaw. Man ma toog seen côté. Léegi mu ngi may laaj sax, benn gannaaw mu ngi may laaj lan ngay liggéey. Man moo laa damay dem géej, dama war a fanaan nii, dama war a fanaan nii sax. Waaw, mun ma ah ok. Léegi oto bi muy daw ba côté résidence, may waaj a dugg Nianing, man foofu laa gëj a xamee man fi ma nekk quoi. Waaw, boobu laa gëj a xam fi ma nekk.
Te ñoom xamoo lan lañ la pompé wala lan moo tax nga nelaw xamatoo foo nekk?
Non, loolu moom waaw, je crois mën naa am tamit ñu pompe ma quoi, parce que man dem bi may ñëw ba résidence, maa ngi xam ne carrément fii résidence la, mais à la fin xamatuma fu ma nekk. Waaw, xamatuma fu ma nekk.
Mais 4x4 bi nga xamante ni moom lañ la dugaloon, est-ce que mën nga ñu décrire nag naka la 4x4 bi mel?
4x4 bu mag la bu ñuul. Waaw, bu mag la bu ñuul daal. Waaw, mag la bu ñuul. Waaw, man ma yéegee si 4x4 bi, léegi bi ma demee, léegi man bi ma demee ba xamatuma fu ma nekk, ba ma yeewoo naa foo xam ne bërëb boo xam ne ab salle bu mag la. Maa ngi siy gis ay góor ak ay jigéen. Bi ma yeewoo ni maa ngi gis góor ñi dañ leen a yeew, dañ leen a yeew ñu bari. Jigéen ñi tamit, jigéen ñi moom kenn yeewu la, mais dañoo bari, ñu teg ber leen à côté. Yaa ngi dégg? Te am na benn gaayen bu ñëw jox ma kaasu ndox. Waaw, jox ma kaasu ndox ma naan. Après man ma toog noonu, ci laa toogee noonu nag di xool waa salle bi. Léegi li Yàlla def sax, comme li Yàlla def rek, comme que mën naa ne sax Yàlla mu suturaal dëgg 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 dëgg, ma koy gën a sant sama borom. Waa ji dafa dugg, am benn waa ji dugg ni kii xamuñu def ko xaw ma lan, mais jotuma dëgg carrément foofu lu mu wax quoi. Léegi bi mu génnee, bi waa beneen waaj bi muy duggaat, am lu muy jël fa si ruq bi, bi muy génnaat daa fàttee tëj bunt bi. Yaa ngi dégg? Léegi ma xool ne carrément kii de tëjul bunt bi, te laa dégg riiru oto bi muy dem. Man ma jàpp ne sama xel oto bi daa mel day dem. Si lay jóg di dem di utali bunt bi. May jóg di utali bunt bi, am na gars yi ñu ngi naan ma grand, fii boo fi génnee dañ lay rey. Soxna yi sax maa ngi dégg ñu naan ma grand, fii boo fi génnee.
Doon wax loolu?
Gars yi ñu jàpp foofu, yi ñu kii foofu noonu, góor Yàlla yi ñu toog foofu noonu.
Mënuñu woon a bouger moo tax ñu lay wax loolu?
Waaw. Léegi même xale jigéen naan ma grand, fii boo fi génnee dañ lay rey. Léegi man si laa leen ne kon de dinañ ma rey. Si laay jóg noonu di dem, benn xale bu jigéen daw téye sama loxo ni kon doo ma fi bàyyi. Noonu si laa génnee carrément seen benn mbedd rek, man mbedd moom laa jaar, ma xale bu jigéen ñuy daw. Daw nañ lu sori nag, daw nañ lu sori lu ma toll sax ay 1 kilomètre. Si lañ dab, si laa seen benn oto muy ñëw, ma arrêté ko. Yaa ngi dégg? Ba oto bi ñëwee, ma expliqué waa ji yëpp ni mu demee. Waa ji ne ma yéeg leen. Si lañ yéeg, daw nañ lu sori, daw nañ lu sori soo ko jot tali bi, te ñu ngi génnee jam ñaajo. Si la waa ji yëkkatee 1000 francs ni ma sawaay jëlal lii nga paas fii yëpp bu fi taxawaalu. Même waa ji sax si biir oto bi nee na ma am na benn doom bàjjanam boo xam ni 2 semaines ngi ni gisuñu ko, xamuñu fu mu nekk quoi. Man nag si la ma joxee 1000 francs yi, ma jël oto ñib si Mbuur. Ay 20 heures sax laa fi agsi. Waaw, ay 20 heures laa fi agsi.
Voilà, comme ni nga ko waxee, côté Diamniadio la oto bi la dab. Ci lan la, route la la dabee wala tali boo xamante ne habituellement ay oto dañ fay jaar ou pas?
Waaw, foofu noonu ay oto dañ fay jaar, mais du tali nag, du tali quoi, parce que passe sax passe partout. Maa ngi dégg tey si xalaas bi mu naan comme damaa daw 1 kilomètre jàpp tali. Non, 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 demee fa noonu. Kon bu fekkoon noonu la fa demee, man dinaa mën a xam fi gars yi nekk, dinaa mën a xam fi gars yi nekk. Damaa daw lu toll ak 1 kilomètre si àll la. Yaa ngi dégg de? Si laa dab oto bi nag.
Mais bu fekkoon loolu kay, man dinaa mën a xam fi gars yi nekk. Kon kay waxatuñ ko instant bi ni. Xam nga rek, doomu aadama moom bu lay wax da nga koy déglu pour boo liggéey, boo toogee si rajo nga xam carrément nga ne kii rek lii la ma waxoon. Parce que am na ñu bëri bu ñu ko déggee day foog ni affaire yi demee fa noonu, te alors que man li ma wax damaa bëgg ñu nangul ma loolu te jàppal ma ne carrément loolu moo am. Parce que amul benn intérêt may ñëw toog di wax loo xam ne amul. Li ma dund moom laay wax ngir Yàlla, bu ma amee ko ma ko saafaral te Yàlla rek tax mu saafaral ma ko, saafaral ko Sénégalais yëpp. Parce que lii nii dafa metti, dafa jot quoi. Lu mel nii bu ñu ko déggee gars yi jóg ci taxaw si ngir jëmmi Yàlla, xam nga tamit ñu saafaral ñu ko quoi.
D'accord, léegi pour ñu saafara ko, est-ce que également waxtaanoon nga ak chauffeur bi ba mën la wax fi nga xam ne foofu la jógee, ba nit ñi peut-être ñi nga xam te ne ñu ngi seet foofu dinañ mën a am repère boo xam ne foofu bu ñu fa demee pour ñu retrouver wu lieu bi? Également, est-ce que tamit matricule oto bi mën nga ko jàpp ba également ñi nga xamante ni ñoom ñooy def ay recherche mën a xam oto bi moom it pour mën leen a jàpp?
Waa ji jot ñoo waxtaan. Waa ji loolu laa ko jot a expliqué. Femme bi tamit def na moom Ouest Foire la dëkk, def na fa lu mat presque un mois. Femme bi loolu la ma wax. Waa ji tamit bi ma ko expliqué def na ma fii am sama ñaari doom bàjjan ngi nii, 2 semaines ngi nii gisuñu ko, xamuñ ci lu mu nekk. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu laa laaj jot a wax. Waxaatuñu ma ak moom ba ni accès si tali bi foofu noonu jam bi ñu génnee jam ñaajo si la seen ma jox 1000 francs, si la passe dem. Waaw, si la passe dem quoi.
Mais oto bi tamit mënoon ci indil benn leer?
Waaw, oto bi oto bu mag la bu ñuul te xam nga rek, waaw, mbir yi daal da ngay ree ba tas quoi. Man bëgguma tamit, xam nga rek.
Dafa am lu tax nanguwoo ko wax ou pas?
Waaw, xam nga rek, jamono dafa yàqu te man faruma fenn ne de politique ma politikaanu ma. Waaw, dama doon jóg pour daan sama doole, xam nga, te jamono dafa yàq te man damay bañ ko, xam nga rek, ñu naan ay kii nangam, kii nangam, te alors demee fa noonu. Man dama doon jóg pour daan sama doole. Ndax dama doon daan sama doole parce que am yaakaar naa am na yu bëri yoo xam ne jarul ma may fen. Waaw, nañu wax ne dëgg rek te Yàlla tax quoi, jarul ma may fen. Waaw, man ay vi ay fii yooyu yëpp xaw ma ko. Man liggéey daan sama doole, xool nu ma amale sama bopp ak samay waajur laa xam quoi.
Bu ma la déggee, dafa am ñoo xam te ni peut-être dañ la doon interpeller, jàpp ni li ngay wax nii peut-être affaire appartenance politique wala leneen moo tax nga koy def, alors que ni sa vie bi nga xam ne moom nga dund moom ngay raconter.
Waaw, parce que dama gis ay gars yi quoi, dama gis ay gars yi di def, di jël vidéo bi, xam nga, di si commentaire quoi. Comme xam nga rek, Yàlla na ma Yàlla jégal, comme affaire réew mi tey ni mu jaxasoo ak politique bi rek. Waaw, bi ma defee dem vidéo sax nee naa leen carrément man defuma ngir politique, lii dama ko def ngir ku ko mën a saafaraal Sénégalais yi, ku ko mën a saafaraal Sénégalais yi moo tax moo koy def, mais pas comme nit ñi jël ko di ko dagg, di wax fee lii, di wax fee laa, te alors que demee fa noonu. Man ku mën a jàppale lii si Sénégalais yi mu dañ, parce que ñu bëri gisatuñ seen i doom, xamu ci luñ nekk. Xam nga tamit lu mel ni bu ñu ko déggee nañ xam ne carrément du ñàkk sa seen doom nekk foofu noonu. Waaw, seen doom du ñàkk seen doom nekk foofu, waaw.
Waaw, lan nga ñu mën a wax, maanaam description boo xamante ni peut-être ci milieu bi nga demoon ñu gis ne ay góor ak ay jigéen ñoom ñoo fa nekk. Est-ce que également affaire yoo xam ne peut-être ñuy torturer nit ak yooyu noonu am na ci milieu boobu ou pas?
Waaye ni ma gisee gars yi nag, surtout góor Yàlla yi, ñoom mën naa ni sonn nañ quoi. Waaw, parce que man nag sama bi ma yeewoo noonu taxuma faa yàgg yenn yàgg yi quoi, mais ni ma gisee seen comportement, gars yi dañ leen a yeew seen loxo yi, dañ leen a yeew si ginnaaw nii, gars yi yëpp toog, jigéen ñi moom yeewuñu leen, mais rafle nañ quoi. Waaw, rafle nañ foofu moo wax dëgg, nit mënu faa nekk ci dund dund bu baax, dund bu normal quoi. Man it xam nga ni ma la gisee, ma xam ne carrément fii nii tamit ñii moom xaw ma nag lañ lu ñu leen defi, mais en tout cas sonn nañ, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, sonn nañ lool. Ku leen mën a dimbali te Yàlla tax nga dimbali leen, parce que leneen lu ne mën na leen fekk foofu noonu. Waaw, lu leen mën leen faa fekk, wax dëgg neex Yàlla.
Vu que ni sonn nañ te yow, bon, peut-être avant ñu lay def ni nga xamante ne noonu lañ def góor ñi, jot nga échappé yooyu noonu, dafa am lu ñu doon xaar ba tax boole wuñ la comme ni ñu def noonu ou pas?
Xëy na man comme li ma doon soog a yeewoo noonu, xam nga tamit xam naa dañu xaar ma yeewu, ñu soog maa jël yeew ma, boole ma si gars yi. Parce que bi ma yeewoo ba waaj xam ne carrément kay yeewu na, dafa dem ut kaasu ndox ñëw andil ma. Si la naane kaasu ndox mi, toog, jël samay loxo def nii nag, toog di xool gars yi, di xool jigéen ñi laa doon def. Léegi bi ñaar ñu duggee, bi waa ji ne xam kee xaamu ñëw def ko xaw ma lan. Léegi ñoom ci lañ duggee si ruq bi noonu. Bi mu génnee ànd ak waa ji, beneen waa ji bi muy duggaat am lu muy jël fa si ruq bi, bi muy génnaat daa mel ni ku tëj bunt bi, mais bunt bi tëjuwul, mu fàtte tëj bunt bi. Man nag bi ma gisee bunt bi tëjuwul nag, man nag noonu laa jaaree génn. Waaw, noonu laa jaaree génn. Waaw, dama noonu rek laa jaaree génn.
Voilà, ci ginnaaw bi affaire bi amee ba pare, est-ce que également am na ñoo xamante ni interpellé nañ la, maanaam ay autorité ou pas, pour mën a wéyal benn enquête ngir mën a xam ñi nga xamante ni ñoom ñoo la def jëf ji ñu feeñ?
Waaw, man bi affaire yi amee dem naa police. Waaw, dem naa police ba tey rek, dem naa police. Waaw, dem naa def, porte naa plainte contre X. Waaw, léegi am na benn ticket bu ñu ma jox pour lundi, incha Allah, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam dama war a delloowaat kii boobu, ticket boobu noonu. Ñoom daal nee na kii bi dig la war a dem, lépp lu war si affaire bi ñoom dinañ ko dox si kàttanu Yàlla. Waaw, dinañ ko dox quoi, loolu la ma waa ji wax.
Waaw, comme ni nga ko waxee, yaa ngi doon wax peut-être ñenn ñi jëlee ko benn côté, benn sens boo xam ne sens bu négatif la, te alors que yow li nga dund ni mu méttee nga doon wax pour mën a moytuloo ñeneen ñi nga xamante ne amaana piège yu mel nii mën na leen a dal, ñenn ñi du dugg di la attaquer ci loolu noonu. Lan ngay wax ñooñu?
Waaw, man damay gën a ñaax sama mbokk sénégalais yi, parce que réew mi jaxasoo na, waaw, bëri na kërëb kërëb. Képp kuy duggati si oto rek nga xam bu baax, xam nga oto bi ngay dugg, waaw, ak xool nit ñi bu baax fa ngay dugg, parce que man lii foogee ma ko woon quoi, foogee ma ko woon, foogee ma ko woon. Xam naa xëy na ndogal la bu am ci man, mais nañu defaat attention bu baax, nañu moytuwaat bu baax, xam bu baax fii, xam bu baax li ñuy def, xam bu baax fii teg suñu tànk, parce que réew mi jaxasoo na. Sénégal yëpp xam ne fi mu toll nii Sénégal dafa jaxasoo, lépp lu ñuy def nañ ko xoolaat. Man maa ngi ñaaxaat sama moroomu seen yéeg, waaw, ñu xamaat baax fii teg seen tànk. Waaw, ñaanu li ma dal nag Yàlla na fi yem, parce que yéenewuma kenn lii mu dal ko. Man nag ndimbalu Yàlla laa am, ndimbalu Yàlla laa am, te dama koy sant sama borom bu baax. Yàlla ma dimbali, yàgg ma fa presque man mën naan 24 heures laa fa def génn. Am na ñu fa def ay un mois comme ni ma soxna si waxee quoi. Waaw, sant ma sante sama borom comme que Yàlla génn na ma si jàmm rek. Waaw, loolu maa ngi koy santaat, maa ngi sant sama borom. Moom Ouest Foire la dëkk.
Est-ce que am nga ay contact ak moom ak
Jotu ñoo am ay contact, jotu ma ko laaj numéro ma yu demee noonu quoi, parce que boobu.
Kon yow bi nga fay dem yoroo téléphone wala bi ngay génn sa téléphone yaa ngi ko yoral?
Gisuma ko, sama téléphone gisuma ko, wax dëgg neex Yàlla.
Mais yóbbaale woon nga téléphone?
Waaw, yaakaar naa ko nag, parce que sama téléphone ma bi may dem maa ngi ko ŋàbb, mais xaw ma daf ma wadd si yoon bi, xaw ma nag si oto bi la wadd, waaw.
Mais yaa ngi essayé di jéem a contacter sa numéro beeg yooyu noonu?
Jàllul, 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 waaw, jàllul, jàllul.
Yaakaar naa leeral yi am na solo. Ban kàddu ngay wax wala looy wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan, sa kàddu gu mujj daal?
Waaw, ñi may seetaan, ma delluwaat si rek, waaw, ñu delluwaat si rek, ngeen xam bu baax fi ngeen teg seen tànk, na ngeen bàyyi xel bu baax li ngeen di def. Waaw, ak des fois sama yenn gars yi nga xam dañuy guddee wàcc ak ñiy teel a xëy, ñu xam bu baax oto yi ñuy dugg, oto yi ñuy dugg bu baax. Waaw, nañ ngir jëmmi rasulillahi, maa leen ñaaxaat bu baax, lépp lu waaye def na ko xamaat. Lii nii sama vidéo bi nii, ku ne nag ku ko seetaan na nga si bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, na nga si bàyyiwaat xel bu baax, xam ne carrément réew mi jaxasoo na. Waaw, ngeen bàyyi si xel. Yàlla na Yàlla sàmm ñëpp, Yàlla aar ñëpp si barke yonent bi, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Lii nag Yàlla na fi yem, loolu de laay ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amis internautes yu MMD Média, Ibrahima Diaw moom lañ doon waxtaanal. Comme ni ma leen ko waxee bi nga xamee ne nag moom la ñuy ubbi waxtaan bi, dafa doon liggéey, mu dugg ci oto boo xam ne nag comme ni nga ko décrire, oto bu ñuul ak leneen ak leneen li nga xam ne daal dina ko ci teg. Ci noonee nag bi nga xamee nag lay waaj a àgg fi nga xam ne moom mooy ca Nianing, ci la mujjee xam fi nga xam ne nag foofu la daal di nekk ba tere ji ci côté yi fi nga xam ni moom mooy Diamniadio, comme ni ñu ko waxee, explication yi nga xam ni indi na ko ak ay leeral yoo xam ne nag bu mu duggee ci biir ni mu def ba échappé fi nga xamante ne nag mooy foofu lañ ko kidnappé woon ak ñenn ñi nga xam ne fekk na leen fa ay góor ak ay jigéen. Am na ci kenn ki nga xam ne nag moom la àndal rëcc mu, comme ni mu ko expliqué, def na fa un mois. Kon nag yaakaar na am na ci ñeneen ñoo xamante ni peut-être yàgg nañ foofee nga xam ne nag foofu la ñu daal di nekk. Moom nag par la grâce de Dieu Yàlla daal dina koy dimbali mu daal di génne ci li nga xamante ne nag yaakaar naa ni bu réussiroon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon def defu ñaawteef yooyee, du ñu mën a taxaw toog ak moom fii nii di waxtaan ak moom mu ñu indil ay leeral ci li nga xamante ne nag moom moo daal di xew foofee nga xam nag mooy ca côté Diamniadio. Di interpeller bu baax a baax ñi nga xam nag ñooy suñu ay njiit ngir ñu mën a daal di topp enquête bi ba mën a xam ñooñee nga xam nag foofu la ñu daal di nekk, ñu mën leen fa jëlee. Moment bi nga xamee nag Sénégal ñu ngi nekk ci politique, moment bi nga xam nag Sénégal ñu ngi nekk ci yeneen i coow, am na yenn samba boo yoo xam ne nag dañ ci daal di prox ndollu ngir daal di mën a baaxal seen affaire, ngir daal di def ay ñaawteef. Loolee nag ñu ngi koy bàyyiloo xel bépp citoyen, ñu ngi koy bàyyiloo xel bépp sénégalais ngir ñu daal di vigilant comme ni nga xamante nag noonu lañ ko defee suñu mbokk bi nga xam ne nag moom mooy Ibrahima Diaw. Jombul kenn wala kenn mënu ci échappé, ndax comme ni nga ko expliqué, gis ngeen ni ngeen xam ne noonu lañ ko daal di naxee. Ku ci nekk mën nañ ko naxee noonu, loo yaakaarul nag buñ la ko defee amaana nag bon mën na la jëlee ci beneen monde boo xamante ne doo ko sax xam ab ak ñeneen ñi nga xam ne nag dañ ci prox ndool di ko ci attaqué waale. Yaakaar naa nag nit bu dundee li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe, am na droit taxaw wax ko ni lii ak lii laa dund, ngir mën a nag bàyyiloo xel ñeneen ñi nga xamante ni loolee dallu leen. Kon nag dañu mën nañu wàcce waat température bu baax a baax, te ku ci nekk am nga droit li nga xamante ni moom nga dund. Bu nekkee loo xamante ni nag da nga koy moytuloo sa mbokk, am nga droit taxaw ci média yi wax ko.
Loolee nag yaakaar naa dara nekku ci te xoqatal beeg li nga xamante ni moom mooy lenn li ñuy def ci réseaux sociaux yi. War nañ ko mën a xoolaat bu baax, bàyyi xel bu baax baax. Ku ci nekk citoyen nga, ku ci nekk am nga droit wax li nga xamante ni nag moom nga daal di xalaat. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.